Asalaamaaleykum mbokkum 221 people, tey ñooñu am mbégte ak kontaante daje koo xamee kenn du ko présenté, ñëpp dégg nañ ko si xam-xamam ak lépp si lépp lu muy liggéey. Tey ñooñu daje sëñ Moustapha Diouf. Sëñ Moustapha Diouf, ñu waa 221 people ñoo lay nuyu.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi nuyu mbokki àdduna bi yëpp, fépp fu nit mënta nekk ci biir réew mi ak ci biti réew mi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko waa Sénégal, defal ko waa àdduna bi yëpp. Fépp fu nit mënta nekk, mbas wi nekk ci àdduna bi, Yàlla jëlee ko fi, ñëpp delluwaat seen activité.
Sëñ Moustapha, ñuy dugg si atum musulman bu bees bi, loo si mën a dénk Sénégalais yi?
Waa, alhamdulilah, ñuy profité ci at mu bees mi di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal. At mi nekk atum naataange, atum jàmm, atum teraanga, atum wërsëg. Yàlla musal ñu ci mboole musiba ak balaa yi nga xam ne ñu ngi wàcc ci àdduna, dindi mboolem xat-xat ak ya ca aju. Waaye di wax ne at mi at la rek comme yeneen at yi nga xam ne paase na, at rek la. Waaye at nag mën na am lu koy utale yeneen at yi, mooy xew-xew ya cay xew ak jëf yi ci doomu aadama bi di jëf. Kon nit ki daal, lépp loo xam ne mu ngi koy jëf ci at mi, na fekk mu nekk lu neex, nekk loo xam ne lu neex Yàlla la ci at mi. Kon at mi daal, liñ ciy conseillé wala liñ ciy digal mbooleem ki nga xam ne mu ngi dund ci at mi mooy na nekk Yàlla kese, na nekk ñeel Yàlla, na amam gi nekk loo xam ne Yàlla rek moo ko moom, nay nekk jaamu Yàlla, nekk ci lu neex Yàlla, liggéey jaamu Yàlla. Loolu kese lañ ciy dénk suñ bopp, di ko dénk mbooleem koo xam ne nii mu ngi dund.
Sëñ bi, bu ñu amee taxaw seetlu, at bi métti na si ñu bëri ba dañoo seetlu dara wàllum fétiche, ba ñu si bëri di si woote, di si liggéey. Yow, ban jàngat nga si am?
Waaw, alhamdulilah, fétiche ñaan Yàlla la boo xam ne ñaan la boo xam ne jógewut ci Yàlla ñëw ci joomu doomu aadama. Dafa am ci ñaan, ci ñaani ñaan boo xam ne ci nit la jógee dem ci Yàlla, bëgg a dem ci Yàlla, mooy ñaan boo xam ne nit a ko ñaan pour sàkku Yàlla nangul ko ko. Am ñaan boo xam ne moom Yàlla moo ko wàccee pour nit ñi. Ñaar yi mënuñoo bokk, xam nga.
Mën nga ñu tojal wax bi si ñaar yooyu?
Fétiche dafa nekk mbir moo xam ne nit a ko créé, ay création yu nit créé la teg ko. Li nit créé nag mën na ne dëgg, mën na bañ a ne dëgg. Léegi nag nu ñu xamee ne lii dëgg la wala dëgg, dafa am fu ñuy dellu, mooy dañoo war a dellu ci lu Yàlla indi, muy alxuraan. Alxuraan mooy ñaan gi nga xam ne moom la Yàlla wàccee pour doomu aadama yi, nit ñi war ko utiliser pour ñaan ko Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, ndax loolu la Yàlla wax ci alxuraan. Amul dara loo xam ne nii Yàlla bàyyi na ko ci alxuraan, waaye amul fenn fu mu waxee ne fétiche bi nga xam ne nit ñi ñoo ko créé ne moo ëpp doole alxuraan, amul. Léegi nag jamono ji nit ñi lu garaaw rek lañ bëgg a gis. Il faut nga ñëw garaaw ñàng-ñàngalu pour ñi ne yow yaa yor lu baax, yaa yor lu mën, waaye amul lu ci mën alxuraan. Képp ku bëgg a mucc wala bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi ñaan bëgg a am ndam ci sa ñaan ba pare ànd si mucc, na nga dem ci dellu ci alxuraan. Képp koo xam ne yaa ngi ñaan lu te delloo ci alxuraan, nekk ci lu neexul Yàlla, nekk ci loo xam ne ay nit a ko créé, ay programme yoo xam ne nit ñee ko teg, boo ci dee mën nga cee dem safara, te mbugal mën na la cee fekk ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax fétiche mooy lan? Mooy léeg-léeg da ngay ñëw, boo ñëwee ñu ne la da nga def ay sacrifice. Sacrifice su lan? Mooy soit nga rey nit, wala nga jël ay cëru nit, wala nga def nangam, wala nga def nangam, ñu naan la affaire bi dafa gaaw, gënta gaaw alxuraan. Du dëgg, amul dara lu gën a gaaw alxuraan. Nit ñi ñoo fi nekk naan ay fétiche moo gën a gaaw alxuraan ak lii moo gën a gaaw alxuraan. Problème bi, problème mu ñaankat yi mooy nit ñi dañoo xamul fan la ñuy jaar ak soxlaay nit ki ba mbiram faju lu mu gën a gaawee ci alxuraan. Waaye amul dara lu gën a gaaw alxuraan, ndax alxuraan sifaa'un lima fi suduri, mooy faj li nga xam ne moo ne ci dënn yi. Kon alxuraan dafay faj. Alxuraan njub la, alxuraan yërmande la, alxuraan bépp jafe-jafe boo xam ne doomu aadama am na mën na ko. Buñ demee nag ba bañ ne alxuraan yéex na, mënatut a faj, c'est parce que problème bi mooy nit ñi ñoo gëmatut alxuraan. Sëriñ si ñaan wóoluwuñ ñaanee alxuraan, Ñi nga xam ne dañuy dem di ñaanlu gëmatuñu Alxuraan, parce que gëm nañ leen psychologiquement ci seen bopp yi ne leen Alxuraan fajatut, Alxuraan dafa yéex. Lii mooy coow li. Waaye fétiche du dara, lu nit créé la. Yow mii mën ngaa dugg sa biir ne créé say affaire, génn ne damay fétiche.
Kon da nga jàpp fétiche daal création ak njàng-njàngalu kese la.
Du dara, man maa ko wax, du dara. Fétiche du dara, képp ku koy def du dara. Képp ku ci dee nag safara nga jëm.
Ah sëñ bi, li nga wax yéeme na de.
Non, parce que du dëgg. Rey nit, sacrifier nit masalan pour am alal, dégg nga, pour kawe, pour réussir, pour nangam, jël dagg ay cëru nit. Fan yii ci biir corona bi, ñaata nit nga fi dégg ñu ne dagg nañ fi cëru niw? Ubbi nañ ay morgo fekk fi, yéen a ko bind, yéen journalistes yi. Ubbi fi, dugg ci morgo, ñu fekk ñu dagg fa ab cëru nit. Loolu kan moo koy def? Ay féticheur a koy def. Du dëgg, wérut. Képp ku ko ci def, laa lay wax nii, bés penc da nga ko lay ak sa borom.
Kon da nga jàpp ni jafe-jafe ñuy dund yu bari wàllum fétiche moo tax tamit.
Bari na ci, bari na ci. Waroon nañoo dellu ci Alxuraan, di ñaanee Alxuraan, di toog di jàng ay kaamil, sarax yi nga xam ne Yàlla digal nañu ci Alxuraan ñu koy def. Yaa ngi dégg? Ba pare nag léegi di def ay riyaada, di def ay xalwa, di wérd ay tur Yàlla yu sell yoo xam ne nii ci Yàlla rek la jóge, ci Yàlla lay dellu. Ñu xool suñ ko defee, incha Allahu rabbi, ñun ñëpp ci jàmm la ñu ne. Waaye ñëpp, même xataa kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, nekk ay ponkal, par exemple ay ñoo xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñoo ñu jiite sax, gëm nañ ne Alxuraan mënatul leen ñaanal. Dañoo gëm ne pour ñu nekk président wala pour ñu nekk ministre wala pour ñu nekk ay ponkal yu mag ci biir réew mi, il faut ñu dem ci ñiy fétis, dégg nga, def ay sacrifice yu rëy pour ñu mën a jël réew mi wala pour ñu mën a nekk ay kilifa. Loolu wérut, du dëgg. Fii képp ku fi falu, ay kilifa la ñaanal, te ñu ngi la ñaanalee ci Alxuraan ak sunna.
Waaw, léegi loolu lan moo ko mën a xeex bu ñu demee ba ñi ñuy jiite sax ñoom fétiche la ñuy yaakaar?
Lu ko mën a xeex mooy nit ñi seen ngëm. Il faut ñu defaat ngëm ci seen xol yi, il faut ñu gëmaat Yàlla ci seen xol yi. Nit ñi seen xol yi moo commencé wow koŋ comme noor. Il faut ñu fexee jëmbat ci seen xol yi ngëm Yàlla, li ñu Yàlla indi, ñu delluwaat ci gëmaat ko. Loolu buñ ko defee, incha Allahu rabbi, ñun ñëpp danañ nekkaat ci jàmm.
Dëgg la, dëgg la, ñoo dëggandoo wax bi. Mais sëñ Moustapha Diop, yow ku la dëgg xam la si wàllum ñaan, loolu loo ci mën a wax?
Waaw, wàllu ñaan, comme ni ma la ko waxee rek, waaw, métier la, métier la rek comme yeneen métier yi. Métier la comme yeneen métier yi. Métier boo dugg nag, am na si ñoo xam ne danañ ci dugal professionnalisme, am na si ñoo xam ne danañ ci dugal tappale. Dama lay jox exemple ci maanaam métier bi ngeen ne nii rek yéen. Léeg-léeg nga gis am na journaliste yoo xam ne duñ bind lu baax mukk, duñ bind lu wér mukk, te pourtant ñi ngi ciy tedd, pourtant nit ñi ñi ngi dem si seen site yi, pourtant nit ñi ñi ngi seetaan seen journal yi, moo xam télé la, moo xam rajo la, moo xam ci réseaux sociaux yi la. Am na si ñoo xam ne nag xam nañ li ñuy def, mën nañ li ñuy def, te information buñ bind bu wér la. Noonu la amee ci métier sëriñ si, noonu la ci amee. Métier la comme lépp, métier la boo xam ne nii da nga koy jàng mën ko. Am na si loo xam ne nii yow ci métier bi nga nekk di ko jàng di ko xam, am na si loo xam ne sa professeur du la ko jàngal. Yàlla moo lay may xarañte nga mën a def say gëstu, yegg ci niveau yi, créer loo xam ne sa professeur jàngalul la ko. Waaye nag yitte yu kawe yow yaa ngi koy amee gannaaw gi nga demee di gëstu xam-xam boobu ba bëgg xam-xam. Bëgg gi nga bëgg xam-xam moo lay yóbbee si nga dem ba yegg ci niveau boo xam ne yow ki la jàngal yeggalul la fa, yow yaa fa yeggale sa bopp. Loolu dafa am ci wàllu sëriñ. Ci wàllu ñaan Yàlla bii ñu nekk, ñi ngi ci di ci def ñaan, xam ko, maîtriser ko. Luñ ci xamul nag danañ góorgóorlu gëstu ko, waaye duñ wax amul mukk tant que demuñ ba gëstu ko ba am ci preuve yi ñu leer. Waaye ñi ngi ci di ci ñaan Yàlla, te ñi ngi ñaan Yàlla ci lépp loo xam ne nii wax dëgg Yàlla nekk na soxlaay doomu aadama te génnul Alxuraan ak sunna.
Yaa ngi waxu xarañte. Ñun balaa ñëw fii dëgg nañu ay témoignages ñu ne da ngay ñaan lu su bëri si ñi nekk Europe, États-Unis te am problème papier.
Waaw, problème bi papier soxla la boo xam ne soxlaay àdduna la rek comme yeneen soxla yi. Nit ki dafa dem pour mu liggéey ci réewu jàmbur, dafa am papier boo xam ne dañ koy laaj. Papier boobu noonu am na loo xam ne nii buñ la ko joxee nga sangoo ko, jox la benn tur nga wirde ko, wallaay doo di génn semaine te déggoo ci lu leer. Te doo déggoo ci lu leer laa la wax ci loolu. Te loolu ma lay wax Génnul alquran ak sunna. Bu fekkee dañ ne alquran dafa yéex wala dafa nangam, waaw, nañ ñëw ñu jëflante si, nañ ñëw ñu jëflante si.
Mais sëñ bi, fekkee ku nekk bitim réew, nooy jëflante moom?
Waaw, loolu yomb na. Àdduna technologie dafa avancé avancé goo xam ne nekkul 1960. 1960 bi ñu fiy nekk, par exemple, technologie tollul woon fii. Nit mën naa toog Europe def fa lu ko neex. Nit da nga daan gis mu tukki toog 20 ans du wax woote téléphone, wala toog 10 ans du woo mbokkami téléphone, bañ fàtte ko, mu toog rek ne jaax ñëw Sénégal am kayit. Mais léegi monde bi moo avancé avancé goo xam ne tey jii fépp foo xam ne nii bëgg nga faa dem wala bëgg nga faa yónnee, ci saasa da nga fa yónnee. Téléphone yaa ngi fi, liñ la bëgg a jox mën nañ la toog fii wala téléphone ne la wér daal sàngam, defal nangam. Tey li nga daan yónnee weer mën nga ko yónnee ci semaine, li nga daan yónnee semaine mën nga ko yónnee ci 4 fan, 5 fan. Li nga daan yónnee ci 5 fan sax, soo bëggee mu gën a gaaw mën naa gën a gaaw, ndax am na ay DHL, am na ay GPS yi nii gars yi di def, am na ay poste, am na lépp. Kon loolu yomb na, ñaan Yàlla yomb na léegi.
Waaw, bu ñuy delloo kii, yow da ngay ñaanlu ci wàllum sëy.
Waaw, loolu dañ ciy ñaanlu, sëy dañ ciy ñaanlu, ndax lu tax mooy sëy bu amee léeg-léeg wolof njaay dafay wax naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Su fekkee sëy bu am la ba pare, coow mën na ci am, ndax noonu la ko olof léegi léeg-léeg ngay wax ba mu yàgg nga màtt sa bopp. Waaw, jëkkër ak jabar léeg-léeg mën nañ nekk ci néegu sëy, dem ba mu yàgg coow am ci seen biir. Su boobaa coow boobu noonu, waxtaan rek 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 simple mën na ko bañ a defar, ndax coow boobu noonu seytaane mën na ci rax, seytaane mën na ci rax. Coow boobu noonu cat mën na ci rax, coow boobu noonu def-def mën na ci rax. Dégg nga, coow boobu tamit mën na jóge ko ci Yàlla direct. Yàlla mën na dogalee ne diggante bii fii rek la nar a yem. Léegi nag su boobaa su loolu amee, ñun bu nit ñëwee si ñun, balaa ñuy jëflanteeg moom ci lenn, danañ ko gëstu, xool ko, def listixaara, xool ko ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla may ci wàllu seet. Su ko defee, suñ ko defee ba pare dugg ci, amul benn malade wala benn nit bu am soxla boo xam ne dafay ñëw fii si ñun te fekk ne càmbaruñ mbiram, xooluñ ko ba xam ne kii lii moo war ci ay saraxam, ndax sarax alquran ko digale, jël leen lenn li ngeen am ci seen alal ngeen saraxe ko. Mais nit ki buy saraxe dafa war a xam lan la war a saraxe, dégg nga. Donc nga saraxe li nga war a saraxe, def ñaan li nga war a ñaan, su boobaa incha allahu rabbi Yàlla mën na jàmpandal mbir yi ci ni mu gën a gaawee incha allah.
Ah, kon yow da nga jàpp ni divorce yu bëri yi ñuy constaté si dëkk bi ñàkkum ñaan la rek.
Waaye divorce, sëy dañ ciy ñaanlu, sëy dañ ciy ñaanlu. Lu tax mooy du mbir moo xam ne mbiru caaxaan la, dañ ko takk ci farata Yàlla ak sunna. Par exemple, ku góor ki mën na ci dépenser alalam bu bari, su ñëwee def 2 fan sëy bi am coow, na def attention bu baax, bu mu jàpp ne ñàkk mbëggeel la wala déet. Léeg-léeg jigéen dafay bëgg a sëy lool, waaye problème bi mooy daf du am ku ko dimbale, du am tam ay arme yoo xam ne nii dana ko protéger ci biir sëyam, ay arme yoo xam ne dana ko dimbale ci biir sëyam. Su boobaa nag loolu su fekkee ne dafa am, yooyu mën na nekk ñaan, mën na nekk ñaan. Ñaan du ñaan pour sama jëkkër bu mu xool kenn, wala sama jëkkër bu mu dem fen, wala sama jëkkër bu mu nangam kenn, mais sama jëkkër na Yàlla def jàmm sama diggante ak moom ba nga xam ne nii danaa ko mën a sëyal ba am ci ngërmande Yàlla ak yonent ak ngërmandeem moom. Su ko defee loolu dañ ci war a ñaanlu, dañ ci war a ñaanlu, te lépp loo xam ne nii war nañ ko cee ñaan ci wàllum sëy rek mu ngi fi incha allahu rabbi. Waaw, képp koo xam ne am na jafe-jafe boobu, bu ñëwee dinañ ko ci dimbale, taxaw ko ci lu mel noonu.
Ñoo ko dëggandoo, kàddu leena. Kon yow da nga jàpp nit lu mu war a dugg balaa mu siy dugg au fond war na ko listixaar.
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne mbir balaa nga ciy dugg, moo xam ci wàllu soxna la, moo xam yoon la, tukki la, wala nga bëgg a sañ ci kër, wala nga bëgg a dugg ci ab liggéey wala yu mel noonu, war nga def listixaar. Listixaara nag du dara lu dul, dama koy faral tout le temps di wax ci sama discours yu bari, listixaar yow mii di ma laaj sax mën nga ko defal sa bopp, ndax naafi la ñaari ràkk la boo xam ne moom ngay def, jàng ay saar. Am na saar yuñ joxe, am na yoo xam ne wax nañ ne mën nga jàng saar yoo mën, nga ñaan Yàlla mu tànn loola lii ngay dugg nii, bu fekkee ne gën na ci yow, dégg nga, bu ko defee nga dem. Waaye dafay am beneen mbir mu ci rax, ndax nit ki su fekkee ne da nga def listixaara, dana am ay mbir yoo xam ne dafa aju ci wàllu sarax yuy taxaw sa kanam, yoo xam ne dana dindi yenn gàllankoor yi. Maanaam mbir mi mën na baax, mais dafa am fu muy tag. Mbir mi mën na baax ci yow de, mais léeg-léeg mën na am jafe-jafe yu ci taxaw.
Jafe-jafe yooyu taxaw ci, su fekkee ne xamoo ban sarax nga mën a def pour Yàlla defal la ci sutura, su boobaa da ngay am problème. Su fekkee tamit ne da nga def listixaar tëdd, Yàlla dimbale la, may la tawfiix ci nga mën a firi gént, xamoo lan nga gis ci gént gi ak gént gi li muy signifier, lan lay tegtal. Su boobaa tamit su fekkee ne da nga yeewu rek dugg ci mbir mi, gàllankoor boo ci gis, mën nga tuumaal Yàlla wala nga tuumaal yonent bi ne def naa listixaar waaye nangam li ma gis ci listixaar bi amul. Te fekk yow yaa liñ la jox message bu ñu la lancé ci guddi gi, yow yaa ko xamul. Sarax yi ñu la lancé ci guddi gi, yow yaa ko xamul. Su boobaa tamit da ngay am problème. Lii moo waral nit ñi di déplacé wu di dem ci ñi leen sut ci côté boobu pour ñu defal leen listixaar.
Waaw sëñ bi, yaa ngi waxu message yu ne lancé guddi bi, kon yow da ngay def firi gént bu baax.
Waaw, xam nga defuma ko comme nu koy ñenn ñi di defee, di dem ci télé yi wala ci rajo yi di def ay firi gént. Waaye wàllum firi gént tey soo defee listixaar tëdd wala nit bu fekkee ne Yàlla may na la sax am na koy ñaanal Yàlla, bu fekkee da ngay ñaanal nit Yàlla, su ma lay ñaanal Yàlla, su ma taxawee ci say mbir, su ma tëddee guddi normalement bu fekkee ne xam naa li ma ne war nañoo am luñ ma won ci say mbir boobu, bu fekkee dana sotti wala du sotti. Waaye defuma ko comme di dem di wër télé yi ak rajo yi di firi ay gént ak yooyu noonu, déedéet.
Waaw, léegi bu ñuy seetloo dafa am ñu bëri ñuy seetlu dañuy def benn liggéey mais mun nañ ko mais du ñu saf kenn, ñàkkum bayre daal lañ ko mën a tuddee. Yow loolu dañ siy liggéey.
Bayre dafa bëri ay façon te def naa ci ay waxtaan bu yàggul. Bayre dafa bëri façon. Xam nga dafa am bayre boo xam ne dafa am njëriñ lool, waaye am na bayre boo xam ne xaajul am njëriñ, xaajul am njëriñ. Masalan bayre boo xam ne yow boo ko takkee koñ bi foo romb ñëpp yuuxu la, Samba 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 ñëw na, Samba ñëw na. Chaque jour boo tëddee neew yeewu nelawaat demaat ñu naan la Samba ñëw na, Samba ñëw na, ñëpp dar la. Ah léegi loolu ban njëriñ la la amal yow?
Jeexal na ma de.
Amalu la benn njëriñ, nañu waxante dëgg rek. Ah léeg-léeg nit ñëw na fii ne ma damaa bëgg bayre boo xam ne masalan damaa bëgg fi ma damaa bëgg jigéen ñi daal di ma topp rek. Moom problème am mooy mënta am jigéen, waaye bëgg na jigéen ñi di ko topp rek. Léegi jigéen ñi bu ñu la toppee rek après ban njëriñ la la amal? Bayra dafa am bayra boo xam ne su fekkee da ngay yëngatu ci wàllu masalan ci wàllu foo xam ne mbooloo dañ fay dajee, comme masalan ngay musique, mbooloo dañ fay dajee, nga bëgg a ñëw am bayra, nit ñi sopp la, loo def mu neex leen, dégg nga, loo defut mu neex leen, ba pare loo jënd ñu jaay ko, ba pare dañ lay defal, dañ lay jëriñ ci bayra bi. Bayra dëgg, nit ñi buñ la soppee ñoom ñoo lay jëriñ, waaye yow mën ngaa toog fi nga toog rek, ñoom ñoo lay defal di la waxal, foo yegg ñoo la fay yeggale, loo am ñoo la koy jox. Bayra gënu ko ci bayra yooyu.
Kon da nga jaax bayra boobu daal moo gën.
Bayra boobu moo gën parce que imagine masalan ci wàllu commerce mën ngaa def bayra ci wàllu commerce. Bayra boobu noonu su fekkee ne da nga toog sa place di jaay, toog nga sa place di jaay, yaa ngi yëngatu ci wàllu jaay, toog nga sa place, ku la romb rek ne eh diw ça va na nga def dem, eh diw ça va na nga def dem. Waaw léegi bayra boobu ndax am na njëriñ? Pourtant am na ñu koy am de, am na commerçant yoo xam ne dañuy toog seen place, waa marché bi yëpp xam nañ leen, chaque jour gars yi danañ jaar ci place ba naan fa lëwal wala naan fa deuxième. Léeg-léeg dangay gis ku jógee këram sax ñëw ba foo romb xool ko, diw ça va na nga def, waaw démb bëggoon naa mais naa fi jaaraat, du ñëw. Loolu am na njëriñ ci commerce? Amul bayra boobu amul njëriñ ci commerçant, te pourtant takk na bayra, sangoo na bayra bay bëgg a dee. Bayra commerce dafa am loo xam ne ci place lañ koy suul, mooy jëndloo nit ñi par force.
Jëndaloo par force.
Par force.
Sëñ bi loolu lu mu nekkee?
Jëndloo nit ñi par force.
Waaw loolu mu ne nekkee sëñ bi?
Waaw loolu mbiru Yàlla la. Mbiru Yàlla la. Ci sa place lañ koy suul, da ngay jënd par force, boo duggee boo waxaalee loo ne waa ji lii lay jar daf koy jënd.
Sëñ bi loolu yéeme na de.
Te du yem ci jënd rek, mais dafay indi ñeneen.
Sëñ bi loolu yéeme na de.
Yàlla moo ëpp loolu. Yàlla mooy maye loolu, Yàlla moo ëpp loolu. Yàlla moom moo ëpp loolu. Bu ko defee bayre bu commerçant gën a soxla mooy bayre boo xam ne commerçant bi bu ñëwee soo waxaaleeg moom ba pare dafay jënd, te bu jëndee bu subaa bu ñëwaatee mën naa ànd ak ñeneen ñoo xam ne dañuy jënd. Am bayre dëgg-dëgg suñ ko waxee mooy day xëcc nit. Xam nga par exemple ma nekk woykat am benn fans kese boo xam ne dafay woy, su ma amee benn fans boo xam ne dafay woy chaque jour su may def concert benn fans boobu rek mooy ñëw, waa bayre boobu am na njëriñ. Mais tey su ma defee concert benn nit rek ñëw, suba may defaat nit kooku mën naa indi seen waa koñ yépp. Dafa am lu muy xëcc. Mu ngi mel ni tey jii ñi nga xam ne yarkatu pitax lañ, suñ bëggee jàpp yeneen pitax yu bari dañuy jël benn parfum bu neex xeeñal ko seen benn parfum bi, seen benn pitax bi. Suñ ko xeeñalee benn parfum pitax bi nga xam ne mooy voyager, Su demee buy ñëw day indaale ñu bari. Xam nga lu tax? Yeneen pittax yi du pittax bi moo leen yóbbu foofu kër ga de, dafa am leneen lu leen xeeñ te amul seen kër, moo leen yóbbu ci yeneen pigeon yi. Pigeon boobu di xeeñ lu neex lay la neex, loolu mooy xëcc yeneen pittax yëpp ñuy mën a dem kër kooku. Lii mooy bayra.
Mbokk yi ñoo ko dëggandoo, mais dafa am loo xam ne ñun buy ñëw fii dañ ko dégg te dañu ñun sax dañu xaw a jaaxal, mooy ni ñoo ne da ngay liggéey si ngóora ak yokk mu awra.
Waaw, loolu moom maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Xam nga wàllu faj tey léeg-léeg masalan ñu baal ma, mën nga dégg ci, mën nga dugg ci benn clinique boo xam ne dañ ne masalan région de Dakar wala Sénégal yépp, bayra clinique boobu moo dàq faj ci àdduna bi. Nga dugg fa te doo wér. Mën na am wala du am?
Loolu mën a am la.
Mën na am de. Nga dugg fa te doo wér, ma dugg fa yor feebar boo xam ne amaana su ma naanoon benn per bu ndaw mu wér. Yaa ngi dégg? Nga def fa sa xaalis bu bari te doo wér. Wàllum ngóora, gis nga lépp loo ci dégg mën na am, ndax wax naa la sànq ne la alxuraan am na aaya yoo xam ne dañ koy jël di ko soppandi, di ci def, maanaam di ci liggéey lu leen soob. Am na Yàlla ñu may noonu di ci liggéey lu leen soob. Te Yàlla am na ci aaya yoo xam ne nii jàngale na ci loo xam ne yokk kàttan la, jàngale na ko ci loo xam ne nii am na loo koy jël boole koog moom, boo koy jëfandikoo sa awra bu fekkee dafa tuuti woon dafay dijji.
Sëñ bi, loolu mën a nekk.
Alquran laa la wax, man du maa ko créé, sama maam créé wu ko, sama baay créé wu ko, alquran la.
Ndax dañuy dëgg ñu bëri dañuy ne yokk ma awra, sëñ yi dañ siy wax rek, mais en réalité loolu mënul nekk.
Dañ koy wax. Wa ma shahidna illa bi ma alim naa, nit du seede lum xamut, nit du seede lum xamul. Ñun en tout cas am na ñuy ñëw di jëflante si ñun te ñu ngi ciy gis seen bopp. Wax naa la bi ma lay commencé wax, jox naa la misaal sànq ci nga ñëw ci clinique bu cher, léeg-léeg def fa sa alal ju bari te doo wér. Man noonu laa mel rek. Clinique laa boo xam ne léeg-léeg mën nga ñëw ci man yaakaar ne soo ñëwee sax da nga faju, fekk du man maa la war a faj, da ngay dem sa yoon, da ngay delluwaat. Léeg-léeg tam nit mën na ñëw fekk ne fii la mbiram nar a sottee mu ñëw. Maanaam dama la bëgg a jàngal ne la nit kiy faj nit la rek, moom sax day feebar, amaana am na feebar boo xam ne yow sax yoroo ko te moo gën a garaaw sa feebar, te moom si boppam mënu koo faj, dafay dem feneen ñu koy faj. Waaw, nit laa koo xam ne da ngay faj, dañ ko xam-xam la boo xam ne dañ ko jàng, am luñ ci maîtriser lool di ko faj. Moo xam nit koo xam ne dafa yor néew kàttanam di sëy di gaaw a yegg, am nañ fi garab yoo xam ne buñ la ko joxee boo mu sens sa soxna dina daw. Am na si yenn garab yoo xam ne su fekkee ne sa awra dafa tuuti, am na lu ñuy liggéey ci alxuraan boole kook moom jox la ko. Su ko defee incha allahu rabbi soo ko jëfandikoo Yàlla dina la defal tawféex ci loolu ba nga sant Yàlla ci wàllu sëy. Gis nga léeg-léegi góor dafay nekk ci néegu sëy, tëdd ba diggu guddi te sëy du nekk ci xelam. Si dafa dem ba mu yàgg daf ne tey moom su ma yeggee dina ànd ak soxna si.
Léegi loolu lu koy waral?
Mais day dem ba ci digg lal bi tëdd ëlbateku tayal.
Loolu lu koy waral?
Dafa am lu koy waral. Xam nga wàllum kàttan dafa am ñett mbir yu ci laxasu. Benn, rab mën na ci laxasu te nit ki du ko xam. Am na koo xam ne daf daan foyee boppam te tayut ko, daf koy def ba pare bu masturbé wu ba pare rëccu ko, toog mën naa jooy wadd ronxañi wadd. Loolu dafay yàq awra. Am na ñu bari ñoo xam ne nii faiblesse sexuelle ci loolu lañ ko jëlee, te loolu tamit dafa am lu leen ko yóbbee, mooy rab, mbirum seytaane moo leen ko yóbbee. Loolu baaxul, képp ku koy def na ko dem faju ji. Am na si ñoo xam ne tamit maanaam mën nañ leen jaaree foofu ci takk biñ takkee soxna masalan, wala ñu takk leen kii xala, ñu takk leen xala. Léegi suñ leen takkee xala, ci takk xala boobu mën nañ fa jaaree amee fa faiblesse sexuelle. Maanaam ñu takk leen xala bañ ñu ànd ak seen soxna, suñ yéegee duñ nekk góor, mais tey jii suñ demoon ci beneen jigéen dañu nekk góor dëgër. Loolu mooy takk xala.
Takk xala.
Doo mën a ànd ak sa soxna. Masalan mën nga am ñaari jabar, nga takk kenn ki bees, nga dem ci moom doo ko mënal dara, mais boo demee ci ku mag ki da nga koy mënal dara, da ngay def bu baax. Loolu la ñuy wax takk xala.
Loolu doy na waar de.
Waaw, loolu mag ñi dañ koy am na ñu ko daan def, ay tegtal la yoo xam ne soo ko defee sa góor ki nga nekkal du mën a yegg sa soxna. Su ko defee loolu même ci wàllu gàllaaj am na ñoo xam ne dañ koy liggéey ci wàllu asraar. Am na benn tur boo xam ne suñ ko liggéeyee bind ko def ci turi kooku, am fuñ koy suul, suul ko def ko ci mbott, si gémmiñu mbott, suul ko ci këru xorondong. Buñ ko bindee ba pare def ko noonu, suul ko ci këru xorondong. Xorondong mooy yamb kii, xorondong mooy yooyu noonu, melentaan yooyu noonu, ñu suul ko foofu. Kooku awraam du jóg mukk.
Ki nga ko def foofu, ki nga dugal turam foofu, awram du jóg mukk. Tant que dindiwoo ko, awram du jóg mukk. Mag ñi dañ daan def loo xam ne tey buñ demee ci ab dëkk, bañ fa nekk, bañ fa mooy Yàlla, am na loo xam ne dañ koy utiliser. Suñ ko utiliser, seen awra du jóg. Xam nga sa awra bu jógul, sa xel du nekk ci jigéen. Léegi su ko defee, suñ demee bay retourné waat seen dëkk, seen soxna, ñu dindi ko. Am na luñ koy dindi, am na loo xam ne dañ koy bind, boo koy naan rek muy dellu. Loolu dafay am.
Léegi rab, ban gàllankoor la mun a am si nit? Rab.
Waaw, rab mën na téye wërsëgu nit bu la jàppee, mën na la yàqal liggéey boo dugg mu yàqu ko. Même jigéen boo ko bëggee, mën na la ko teree takk, loo dugg mu yàqu ko. Bu dee jigéen la tamit, góor gu ñëw ci yow daf koy yàq. Dégg nga, mën na yàq sa néegu sëy, maanaam mën na yàq sa sëyeekaay tamit. Maanaam jigéen boo nekkal, soo ko tiimee rek, boo yéeg rek da ngay yegg. Loolu daf koy def ci wàllu ngóor. Mën na la tam teree am liggéey, mën na la teree am tam am alal joo am da koy tasaare, da koy yàq. Loo téye sa loxo rek, boo xëyee mën nga ko dépenser, doo dem, doo dajale dara. Rab bokk na ci li nga xam ne dafay dugg nit di yàqal nit, bokk na ci lu ci gën a bon ci lu Yàlla bind. Te jamono jii rab yeeg jinne yeeg ngelaw yi bon yi bon bëri nañ bari goo xam ne nii ku musluwut ci ñoom danañ la sonal, ku musluwut ci ñoom rek danañ la sonal. Yal nañu Yàlla musal ci yooyu yëpp.
Sëñ bi, mënuñu tëj waxtaan bi te waxuñu si ñaar yoo xam ne dafa sonn Sénégalais, muy ndoxum siti ak hémorroïde.
Ndoxum siti ak hémorroïde, waaw, ci boo ñëwee ci ay ren ak sunguf lañ lay jox rek nga koy naan, parce que yooyu noonu ñoom bokk na ci origine faiblesse sexuelle. Góor gu ko ci am jógal, góor gu ko ci am rek jógal, balaa laa bàyyi dana wàññi sa kàttan, muy hémorroïde ak ndoxu siti. Waaw, ndax góor dafa soxla maanaam diggante hémorroïde fi muy nekk, fi muy sax, dafay nekk ci sédit boobu, séditi ngóora bi daf koy jege lool. Am na si ñoo xam ne sax dañ koy bëgg di ko opérer, mais boo ko daggee mën nga fa jaaree sa kàttan wàññeeku. Ndoxu siti dafay daw ci yaram bu yëpp. Léeg-léeg da ngay gis daf lay jàpp, def la yaram bu tàng jër, léeg-léeg muy nekk sa bët yi di xasan sa bët yi, léeg-léeg ngay okkatu, léeg-léeg muy feeñ ay picc sa yaram. Yooyu noonu yëpp boo ko amee, su yàggee ci yow, bu dee góor nga, dana la yóbbee foofu. Gis nga, day daal jigéen. Mais bu dalee jigéen, da ngay gis léeg-léeg da koy jàpp ci sëyukaayam, mën na def ay picc yu sew a sew a sew. Buy sëy méttit rek lay yëg, du yëg bànneex mukk ci àdduna, méttit rek lay yëg. Bu dalee jigéen tamit, léeg-léeg jigéen boobu mën naa sëy, ñu baal ma ci wax ji, te kanamam du tooy, day wow rek. Balaa mën a sëy normal ak jëkkëram, il faut mu def ci benn liquide pour mën a sëy normal. Loolu tamit problème day dal jigéen ñu bari, fekk ndoxu siti mu ngi leen di xaw a rey. Léeg-léeg tam dafay dem ba tere leen a am doom. Su fekkee ne daf leen a teree am doom, mën na nekk cosaan yi ñaar yooyu noonu. Ni muy dalee tamit ku góor ki ci di si faiblesse, noonu lay dalee ci ku jigéen ki ci ku faiblesse. Faiblesse sexuelle dafay dal góor ki di dal jigéen ki, parce que jigéen day léeg-léeg day gaaw a yegg. Léeg-léeg mën jigéen balaa nga koy sëyee rek mën na yëg bànneex bu doyal ci yow.
Ah, sëñ Moustapha Diop, ñun am nañ kontaan trop si waxtaan wi, te xam nañu xam-xam dëgg génn bi. Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak waa 221 people.
Bu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal ko mboolem waa Sénégal. Di wax ne yéen tamit seen yitte kawe na lool, déplacement yi ngeen def, macha Allah, ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm. Di sant ñëpp ñi ñuy seetaan, ñi ñuy suivre depuis ay at, di leen gërëm bu baax, di ñaan Yàlla at mi yal na Yàlla defal leen ci teraanga yu baree baree bari ak wér ak wërsëg bu bari ak tawfiq ak taysiir bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.